Amaa nag jëf ju ñu nangu wala juñ yaakaar ne nangu nañ ko, am na ay màndarga yuy am ñu yaakaar ne kat ndax moom kenn mënta dogu ci nangu gi moom, Yàlla rek moo xam, waaye nag mën nañ cee am yaakaar. La ca jiitu mooy almudaawamatu alayha wa adamul inqitaa, jëf ju baax ji nga sax ci. Masalan tey boo génnee nii ci koor, nga sawar ci koor yi sunna yi, tàggatu itam ci naafila guddi, xëy na daawoo ko def, mais koor gi yaa ngi doon ko def ba koor gi jeex itam nga continuer nag di ko defal sa bopp nag. Ndax bul ne rek mbooloo ma ñoo ma doon yóbbaale, ambiance su jàkka ja, xumbaay yaag yooyu rek moo la doon yóbbaale, loola kon dafa ko woon ngir Yàlla. Waaye war nga mën a wéet ci sa néeg nag, tàggatu nga ci ba man koo def. Ndax bul ne léegi dama mënta yeewu wala temps bi laa amut, ndax lépp yaa ngi ko doon def. Te na mu gën a jafee sax mooy di dem ba ca jàkka ja, rawatina sax xiyaam yi, di jóg ci waxtu woo xam ne da nga ko daan nelaw. Kon kooku jóg ci sa biirum néeg julli say rakka war nga koo man. Te loolu day tegtal ne kon li nga doon def ci koor gi kat am nañ yaakaar ci ne nangu nañ ko, ndax dine maa kaana lillahi daama wattasal wa maa kaana li xayrillahi inqataa wanfasal. Lépp loo xam ne yaa ngi koy def te Yàlla tax, day sax, day sax te jokk dem. Jël nañ ci Aïcha radiallahu anha mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam isaa amila amalan asbatahu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na saa yu jëfee jëf da koy saxal, day saxal jëf ja, day saxal jëf ja continuer. Kon nag jaamu Yàlla yi ñu doon def ci koor gi, koor gi tàggatu kaay la, formation la. Xam nga formation bu ñu la koy defal, lañ soxla dëgg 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 mooy après formation. Nga ñu formé la ba noppi nag, parce que dañ doon formé pour nga nekk jàngalekat. Fa ñuy xamee dëgg ba xam formation bi baax na, ñu fekkal nag ci sa classe yañ la yóbbu nag ngay jàngale. Waaye bu fekkee nag fa nga doon, fañ la doon formé rek, luñ la laaj nga wax, bind buñ joxe nga mokkal ba formation bi jeex, waaye ba nga demee fa ngay liggéeyee nag defatoo dara, kooku baaxul. Koor gi kon formation la, balaa ñoo xam ba xam woor nañu dëgg nag ñu génn ci koor gi. Waaw, li ñu jëlee ci koor gi nag moom la ñuy appliqué, jeexal nañ formation bi. Liy tegtale na jëf ji nangu na mooy istisqaarul amal, jëf ji yow nga xeeb ko, li nga jëf yow nga xeeb ko lool. Loolu bokk na ci mandargay jëf ji nangu, ndax boo ko nawee rek loola bu boobaa yàqu lay indi ak waru lay indi, ndax da nga cey gis sa bopp jàpp ne doon nga ci dara. Saa yoo bàyyee xel xaqiqatu rububiyya, nguurug suñu borom gi tabaraka wa taala, ak xaqiqatul ubudiyya, ak ni nga ko war a jaamoo yow, fa jaamu nga war a yegg diggante iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, soo ko seetloo dëgg dëgg dëgg, nga xam borom bi tabaraka wa taala màggaayam ak dayoom fa mu toll, xam yow sa bakkan ak fi mu toll ci ak doye di, nee na dana la leer na yow li nga yor bokkul ak li jaadu sa digganteeg sa borom. Boo jëfoon jëf yi nit ak jinne jëf yépp itam, da ngay war a ragal mujjug loolu nga jëf, ndax danañ ko nangoom déet. Suñu borom su ko nangoo rek, da koo nangu ci karamam, teraangaam, akub tabam, akub mbaaxam ci la ko nangoo, waaye du sa njàmbaar. Kon jëf ji daal yow bu ko gis, bu ko gis, bu ko naw. Loolu bokk na ci mandarga muy tekki ne jëf ji nangu. Waaye saa yoo xamee ne saa bu ca sa xel demaatee rek, boo jàngee alquran wala nga woor wala nga def lu baax, bu ca sa xel demee rek nga am satisfaction, féex lool ne man def naa murtaax, def naa li ma war a def. Déedéet, loola kon day tekki ne yaa ngi cee gis sa bopp. Waaye saa bu ca sa xel demee rek nga xaw a réccu, xeeb ko ne bu doon tey danaa def lu gën li ma defoon. Kon mandarga yii ku ko fekk ci boppam na sant Yàlla itam nag. Mandarga it bu ci waruwaat, waaye na nga jàpp ne tawfiiqu suñu borom la, nga bég nag ci aw yiw woo xam ne da ngay yaakaar suñu borom tabaaraka wa taala boole la ci ñi muy nangul.